Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Waaw, troisième combat géew bi. Bi 15 ginnaaw Naaru Sogas moom ngeen jàkkaar lool ci biir combat. Combat bu doy waar a ngi nii ci biir géew bi. Bib Diop nee naa la bi mu fi mujj Ibou Afia.
Day may chance xale yi.
Day may chance xale yi, mi ngi may chance.
Ndax bëri na ak Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor daan ko.
Bëri na ak Baba Jaxal.
Waaw, dina na ak Baba Jaxal.
Tey mu ngi bëre.
Boo mën a daa réussir.
Mu ngi bëre ak Bib Diop.
Mi ngi bëre Bib Diop.
Te moom moo leen raw ci làmb. Kon moo leen may chance.
Da leen di may chance. Ndeysaan Bib Diop nee naa dañu combat bi passé Ibou Afia la fi daan.
Moom Bib Diop déggagul muñal.
Troisième combat.
Déggagul muñal moom Bib Diop.
Huit combat huit victoire la amagum.
Day confirmer wala.
Ñu xool ba xam day confirmer.
Day confirmer comme doomu ndeyam Diop 2 wala.
Diop 2 waaw, nañu xool. Soreetut.
Waaye nee naa ko na waaj am na combat.
Waaw, moom Diop 2.
Doomu bawal bawal bi.
Waaw, Mor Kankang.
Borom fukki penc yeeg ñaar.
Ay Mor Kankang.
Fukki tund yeeg ñaar.
Mor Kankang Bib Diop.
Bu jugee waa Cilla, waa Réfan.
Nga gis lu doy waar.
Waa Koki. Waa Lambaay ñëppay jug, waa réew Maawo.
Ndeysaan.
Waaye doomu yëmbal bi daa mën làmb.
Daa mën làmb Diop 2. Day génn chaque jour fu nga dul xaaree fa lay génnee. Waaye Bib Diop, Naaru Sogas ñu ngi ci biir géew bi. Naaru Sogas mi ngi koy wër. Naaru Sogas mi ngi wër Bib Diop. Lan la bëgg a def? Bu yàggee Bib Diop baalu daw songu ji.
Naaru bëre mag lay bëreeg moom. Da koo bëgg a xonet loo.
Da koo bëgg a xonet loo.
Ndax nii mu koy wër loo wër loo nii. Bib Diop bu xolam bonee day daw fekk si ko.
Coach bi mi ngi naan ko xaaral teewal rek.
Te gis nga sa xol bu bonee sa xel du xalaat.
Du xalaat.
Naaru Sogas da koo bëgg a nax.
Boo mambee lu ne mën nga faa fekk.
Mu ngi noonu nag.
Wóorul. Bëre xale la ak mag, attention. Bib Diop gëdd na ko pour dem songu ji. Abi baa ngi wax ak Naaru Sogas.
Naaru comme Modou Lo moom du takk benn gàllaaj.
Waaw, moom loolu taamu na ko.
Day ñëw rek sol tarax laayu def yëfi naar.
Loolu lay nduru.
Daal di tuus lu neex.
Waaw.
Ak a dégg galañ.
Ndeysaan am na sengoor bu mu takk ci baat bi. Abi bi nee na ko dagg wóorul.
Mun na ko cee xoj.
Risque la, mën na nga cee xoj.
Wóorul.
Waaw, gàllaaj yee am na yoo xam ne risque la. Waaye tekki na ko dugal ko ci biir ngemb la. Abi baa ngi wax ak ñoom. Waaw, sifle waa na génn seen diggante.
Bib Diop 95.
Bib Diop 95 ndeysaan.
Face à Naaru Sogas.
1995 la judd.
Waaw, loolu la wax 1995. Moo tax mu ne Bib Diop 95. Ndeysaan xala la. Waaye Naaru Sogas déplacement latéral lay bëreeg Bib Diop. Bëre xale la ak mag, stratégie lay bëreeg moom.
Boo xoolee Naaru Sogas da ngay naan moo gën a jël poids.
Waaw.
Mais doole du ci jël poids, doole ci yax la.
Ci yax la.
Ndax Diop de saabu simee ko. Laay lay la laa luy xew.
Jël na tànk ba.
Jël na tànk bi.
Jël na tànk Waaw, Bib Diop génn na ci.
ci wala. Génn na ci.
Bib Diop génn na ci. Laa ilaaha illallah. Caxabal na ko zongale. Laa ilaaha illallah. Waaw, Bib Diop. Waaw. Combat bu doy waar. Waaw.
Doomu yëmbal bi.
Waaw. Bëgg nañu lii. Laa ilaaha illallah.
Yaa ngi naan yëmbal dëkk la.
Yëmbal dëkk la.
Am na yanga, am na sangara.
Waaw.
Ak suus.
Yëmbal.
Waaye nee naa ko yamba, suus ak sangara fu mu am caga waru fa manqué.
Astafirullah, fépp la am. Waa Caatu Yaraax ñëpp si. Caatu Yaraax ñëw na.
Caatu Yaraax ñëw na.
Caatu Yaraax a ngi noonu dugg si.
Woon du bëre.
Waaw, mi ngi noonu kon.
Xale bi ñëw na.
Ne woon naa la benn taxi lay indi, benn taxi.
Waaw, mooy yoon. Ndeysaan. Abi bi sifle waa na ndeysaan diggante Naaru Sogas ak Bib Diop 95.
Daa dugg si comme Balla Gaye ni mu dugg see.
Wax na dëgg.
Ci seet la sol ak jean.
Waaw, combat bi daa ñëw pour remplir contrat am rek.
Ñëw remplir contrat bi.
Kese.
Waaw, moom indiwul xar fa xuufa.
Indiwul dara.
Indiwul dara.
Benn saison indaale. Attention Bib Diop. Naaru Sogas na defaan ndànk, attention. Naaru jël na coup, dawaan na, jëlaat na ko. Jëlaat waan na ko. Naaru Sogas, Bib Diop. Doole la moo fa nar a xew. Yaa ilaaha illallah. Bib Diop, Naaru Sogas. Attention, la moo nar a xew. Lan moo nar a xew ci combat bi? Naaru Sogas. Naaru Sogas, Bib Diop. Bib Diop na def attention. Fi Naaru Sogas jàpp baax na ci moom.
Bib Diop na def attention.
Naaru Sogas am na
ndax Naaru am na ñaari ngemb.
Waaw, am na
te Naaru bëre mag lay bëre, day xalaat.
Loolu lay bëre ak moom.
Te gis nga njool waroo di siggi.
Waroo di siggi.
Instant bi Naaru moo gën a jekk pour def action.
Moo gën a jekku.
Kon na def attention.
Te Naaru bu daanee Bib Diop, Bib Diop day wàcc.
Day wàcc.
Ndax bu boobaa day daan ku mës a daanu.
Combat bii ni combat révélation la ci Bib Diop. Daan rek moo ko war, waaye bu jëlee defee tamit am na fu mu koy yóbbu. Waaw, Naaru Sogas rasuwaan na. Waaw. 8 combat 8 victoire. Amagul défaite. Waaye attention ci combat bi. Na def attention ci combat bi. Attention. Génn na loxo ba. Ngemb la bëgg a jàpp. Waaye Naaru Sogas da kaa ndengeñ taxaw. Daa jàpp pare ndengeñ taxaw. Daa rasu moom Naaru Sogas. Cey bi combat. Attention, Bib Diop a ngay dóor. La la bëgg a def. Naar jëm na koo tel tànk waaye demut. Attention, Naaru Sogas moo jàpp bu baax a baax. Bib amagul li mu bëgg. Bib bu téye ñaari ngeen mu gëm naa li mu bëgg a def dina ko def.
Bib da koo bëgg a zongale.
Da kaa bëgg a zongale
waaye Naaru Sogas li muy togg bu ñoree.
Waaw, bu ñoree. Waaw, Habib la moo xew. Habib la moo xew.
Tàkkale bi ñu leen tàkkale avance Bib Diop la.
Avance Bib Diop la.
Démontage am la.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar fi ñu nekkoon Naaru Sogas moo ëppoon
avantage. Waaw, avertissement Naaru Sogas. La moo xew ba abi joxe avertissement boobu. Naaru Sogas bi Jël na benn avertissement.
avertissement. Bib Diop moo ëpp avantage fi mu ne nii.
Avantage pour l'instant nii. Attention Bib Diop, Naaru Sogas. Waaye Bib Diop na def attention, Naaru sëgg tànk yi la jëm si. Jëlaat na tànk ba waaye Naaru.
Bib Diop daa mel ni mbëru tànk la.
Mbëru tànk la.
Ndax am na mbër yoo xam ne balaa ñoo mën a bëri nga jël seen tànk.
Attention, lan la Da koo bëgg a zongale waaye na def attention.
Bib Diop da koo bëgg a zongale. Naaru da koo bëgg a takk.
Na bàyyi action bi muy forcé. Action kenn du ko forcé.
Coach sa mu ngi koy naan defal nang.
Defal attention.
Ceeb bu ñorul sax dee su ko bañalee.
Kenn du ko bàyyi yow mooy loolu. Bib Diop, Naaru Sogas.
Daa war a xam ne ki muy bëree daa am expérience.
Expérience lay bëree ak moom. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Bëri nañ 5 minutes. Bëri nañ 5 minutes yu dëgër ndeysaan. Waaw, Naaru Sogas nga yëkkati ay supporteram. Waaw, mi ngi noonu deuxième combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Troisième combat ci biir géew bi, deuxième mi-temps. Diggante Naaru Sogas boobu ngeen jàkkaarloo noonu.
Lamb ji bu jeexee nii Bib Diop mooy am victoire.
Waaw, bu fekkee temps bi jeex na.
Kon Naaru na fexee jeexal combat
Naaru am na benn avertissement. Bib amagul benn avertissement. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Waaye Bib Diop na def attention ci Naaru Sogas. Bu combat bi commencé de Naaru Sogas moo amagum avantage ci bëre bi.
Te combat bi bu jeexee nii dañuy naan Naaru moo bëre.
Waaw, moo bëre Waaw, parce que Waaw, daa waroon a imposer ndax mooy xale.
dirigé. loolu défaite la ci Bib Diop.
Bib day taxaw déglu ko. Naaru Sogas, Bib Diop ñoom ñaar ñi ngi taxaw li leen doote di dégloonte. Bib Diop moo leen wan ginnaaw, Naaru Sogas moom nga jàkkaarlool. Bib Diop ñu jiital tànk càmmoñ. Naaru Sogas jiital tànk ndeyjoor.
Forcé bi jigu ko. Bib Diop 95. Forcé bi jigu ko. Xale la, Naaru Sogas mag la waaye dese na. Dese na expérience. Te boo forcé mu vidé la ba nga jeex mën na la ci exploité daan la. C'est ça le problème.
Waaw, loolee problème bi. Moo tax coach bi sànq mi ngi naan ko teewal. Naaru Sogas, Bib Diop.
Mais Naaru na fexe bëre.
Naaru instant dafa war a bëre.
Bib Diop mooy am victoire.
Arbitre baa ngi wax ak moom, arbitre mi ngi naan ko taxawal nga bëre. Naaru Sogas, Bib Diop, Naar mi ngi def déplacement.
Bib Diop coach subee ne ko bu mu dem. Na taxaw xaar.
Nee na ko xaaral. Parce que avantage bi moo amagum avantage. Bib Diop na def attention. Baaru Naaru Sogas du jëlaat deuxième avertissement.
Baax na, continuer nii.
Baaru Naaru Sogas du jëlaat deuxième avertissement am waaw. Parce que taxawul. Waaw, deuxième avertissement Naaru Sogas. Naaru jël na deuxième avertissement ndax bëriwul.
Mais nga Nga yaakaar Deuxième avertissement bi ñoom ñaar waruñu ko woon bokk.
day arrière. day arrière. Waaw, parce que tamit mais bu ñu xoolee Naaru muy déplacé wu di arrière, Bib di ko topp. Xëy na arbitre bi loolu avantage o. Naaru Sogas, Bib Diop. Naaru Sogas, Bib Diop ñoom ñaar.
Naaru Sogas mi ngi def déplacement. Bib Diop mi ngi ko fixé. Waaye Naaru taxawul. Arbitre baa ngi wax ak moom ne ko taxawal nga bëree. Waaw, arbitre baa du joxe waa troisième avertissement. Arbitre baa du joxe troisième avertissement. Waaw, troisième avertissement. Ndax nee na ko taxawoo. Waaw. Combat bi baa du jeexee par avertissement. Eh, lamb ji naa soof. Bib Diop. Bib Diop mu daan ci biir lamb ji moo. Waaw, Naaru ngëb na léegi taxawaat. Naaru Sogas, Bib Diop.
Mais Naaru li muy bëri lan la?
Waaw, Naaru nangu ta taxaw instant bi. Lan moo xew?
Daa war a pare jaayante.
Daa war a taxaw.
Jël na deux avertissement.
Trois avertissement la am.
Trois.
Am na trois avertissement.
Jaayante lu mu am jël.
Te lii nii arbitre bi ba du ko joxaat quatrième avertissement. Ah, combat bi ni mu nar a jeexee narut a neex. Waaw.
Quatre avertissement.
Quatre avertissement.
Daa war a dem songu ji ko bu arbitre bi sifflé.
Waaw, li tamit nag.
Am na quatre avertissement.
Na taxaw bëree lu mu am jël. Attention. Bib Diop mi ngi dem na attaqué la la bëggaat. Waaye Naar nangu ta taxaw. Waaw, mu taxaw mooy avantage am moom Bib Diop. Teewal. Arbitre baa ngi léegi mi ngi waxal Naaru Sogas. Naaru Sogas la moo xew? Premier mi-temps bi bëgg naa bëree. Bib Diop mi nga cadré lan la bëgg a def, attention. Bib Diop, Naaru Sogas. Ah, lamb ji, arbitre bi jox ko verbal. Waaw, cinq avertissement, disqualifié. Disqualifié. Waaw, disqualifié. Waa lii neexul waay. Lii neexul waay. Jëli bi neexul waay. Waaye Bib Diop. Bib Diop lan la wax? Nee na presse ñëw. Nee na presse ñëw wala lan lay wax? Mbaa du presse lay waxal. Presse lay waxal. Presse lay waxal. Waa Pikine lay waxal. Supporter yi presse lay waxal moom Bib Diop. Kontaanul, amul lu ko neex. Amul lu ko neex. Bib Diop amul lu ko neex. Nee na ay supporter dem leen ngeen ñibbi. Wala yëguti leen.
Waa Yëmbal a ngi noonu.
Waa Yëmbal a ngi noonu.
Ndeysaan.
Waa Yëmbal.
Waa Yëmbal a ngi noonu.
Ak waa Pikine luy problème bi?
Loolu problème bi.
Prince bëriwul ak Bib Diop.
Moo ma jaaxal.
Bib Diop bëriwul ak Prince.
Mais ñoom ñaar dañoo nekk ay adversaire nag.
Nee naa la chaque chose à son temps.
Ah waaw.
Lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Maa la ko wax.
Eh, Bib Diop.
Bib Diop ngir Yàlla bu